Gis nga liñ naan bu lëg lekkee alam naka gërëmee cooy.
Waaw.
Ñoom nuñ mën a mel mën a.
D'accord. Pawlish Mbaye dafa yegg si léegi, nee na danga ko yoral 100 000, moom la daal di jël si. Xaalisu lan ngay jël si? Ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii. Pawlish, Pawlish, nga ni lan ngay jël si?
Moo woo téléphone moom déjà, moom ne ma li ma waroon jox Wally dama la ko jox yow, parce que neen dama koo xas, man ko xasuma la de, dama loola yedd rek mu ërtal ma ne ma lu ne ma man maa la wax man lii loo waxoon ci kaw seen bi dimanche daa la ko jox yow ci kanamu.
Te boobu ba léegi jotagoo.
Déedéet, tey la, tey la, tey la dimanche, tey.
D'accord.
Moo tax caméra yëpp tàkk.
Waaw.
Tey ñun suñu lépp télé la, suñu lépp caméra la, moo dama ñëw pour jël ci xaalis bi.
Nga défier ko en direct.
Dama ko moo dama jël si ko rek.
Daf laa défier en direct.
Dama ko jël si rek.
Daf laa défier en direct. Devant tous les quelqu'un. Ah, devant tous les quelqu'un.
Man nag wayu ma la, ñaanu ma, man yaa woote ma ne ma jël ma jox la li ñu dugal seen.
Ay pexe ko fi indi rek.
Déedéet, du pexe.
Dañ ko yónni. Ay pexe ko fi indi.
Ku ko yónni?
Dañ ko yónni.
Ku ko yónni?
Yàlla ma yónni.
Pawlish, ku la yónni?
Non, man kenn yónni ma de.
Ah.
Pawlish dañ ko yónni, dañ koo tay.
Yaa li mu wax, yaa ko ko wax wala waxoo ko ko?
Pawlish dañ koo saraxe.
Ah, yaa ko wala ko waxoo Yaa ko wala ko
Dañ laa saraxe. Yow dañ laa saraxe.
Koo saraxe yow?
Xanaa yow saraxe. Doo ci jël amul bul lox yow, yow neel tekki rek, yow bul lox, man doo waale, yow neel tekki rek, yow eesal rek fii rek sa place ku lay fekk nag di la fi toroxo yow la neex, fii yaa nga moom de, yaa demoon eesal nga tranquille, waaw, eesal tranquille sooy bu rab bul jooy bul tiit, lii yaa nga moom ci eesal rek, tranquille la rek, wayu ma tagguma def ma dara, yaa wax rek moo tax ma ñëw, dara rek, jëlal sa temps rek, jëlal sa temps rek, bu la nee nga bind ko sec tamit, yaa xool la neex.
Boo paree naa la booleeg Cheikh naa.
Dégg nga, neen ba pare na la boole Cheikh.
Léegi sama xol dafa sedd, du alal bi ah. Mais xale bu defee, xale bu ndaw bu defee lii dañ koy gërëm, dañ koy sant.
Dëgg la.
Dama ne dama am benn interview ma def sama kër, am benn journaliste bu ne ma am naa invité naa benn borom jaaykatu téléphone. Nee na son yi bu moomul xaalis bi.
Waaw.
Ma tontu ko ne ko xam naa ne kooku jaaykatu téléphone moo wax loolu, waaye xam naa ne li ma yor moo ko moom, xanaa nag mu bañ koo maye, waaye li may waaye dégg na ko, bu ko mayoon moom la neex. Lii laa ko tontu, man nag du alal la ma fi indi.
Dëgg la.
Xale buy liggéey ni yow, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla gën a may nga tabax ay showroom showroom.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla gën laa, parce que lii moo la sagal, téléphone. Téléphone moo tax ñëpp xam la. Téléphone moo tax ñëpp ñeme la. Yal na la téléphone fay ci ay Seydina Ahmad, yal na la Yàlla fay. Kontaan naa trop. Yal na la Yàlla suturaal.
Macha Allah.
Jërëjëf waay.
Ayca, ñu ngi woon ci fu am ci lu am solo. Pawlish bokkoon ci invité yi. Daal di ñëw, daal di la yëngal tuuti sur scène ci li nga xam ne moom moo di interview bi. Balaa ñuy tëj, comme ni nga ko tijjee, gis nañu ñi nga xam ne ñoo taxaw sa wet, gis nañu kilifa yi nga xam ne tamit jóge nañu partout daal di ñëw fekk si la, sa relation ñoom lan la?
Waaw, ñii aw ma ku dul ñoom, c'est parce que tamit man nag ni ma Yàlla bindee, man aw ma xarit, man sama waa kër laa am, sama waa place, man ñoom laay àndal. Waaye sénégalais yi diguma leen lii, maanaam joxuma leen li tax ñu war maa askan lii. Sénégal manqué wul kenn presque, ndax ku ne ñëw na, foo dem fu ne am na tête bu fa ñëw.
Dëgg la.
Kon dama leen di remercier, di kontaan ci ñoom, di soññi ndaw ñi ci ñu gën a góorgóorlu, gën a gëm seen bopp, mais gën a bëgg li ñuy def. Jàpp ni lépp loo xamante ni amagoo ko rek daa jotagul, waaye lépp mën naa nekk. Parce que ñi fi nekk, ñi fi yor lu ne gàññ, defaluñu Yàlla li tax mu jox leen ko.
Mais ñu bëri nee nañ Sohaibou dafa bëri titre, dafa mën a wanewu. Ñu am dëgg duñu wax.
Non, man simple jiguma.
Dégguma nga ni.
Simple jiguma.
Simple moo la jigul yow.
Non, man simple.
D'accord.
Man mënuma simple.
D'accord.
Simple jiguma franchement. Mais nag c'est normal, xam nga bàkk bu wuteeg ndamu des na. Bàkk bu wuteeg ndamu des na.
Dëgg la.
Man li ma Yàlla defal dama koy sant. Damay sant. Sant nag bokk na ci wane xéwal yi la Yàlla defal.
Dëgg la.
Waaw, man damay sant. Parce que man kenn du ma fi jaay ko téléphone, mais tey bëri na jaaykatu téléphone yu nekk ci dëkk bi seen ceeb bu nii nee maa tax. Parce que ku ci bëgg a jaay sama photo ngay dugal. Boo dugalul sama photo, même bu ñuy dajji seen i bagage da ngay gis ni sama photo lañuy dugal pour nit ñi suivre leen pour ñu mën a jaay.
Ah Déet, Cheikhouna nag inauguré fi te dugalu sa photo. Terewul daa fees del nag, maag yow ay wax. Maag yow ay wax de. Te showroom la maye moom, showroom.
Cheikhouna, Cheikhouna.
Ah déet, dafa fa nekkoon mu ngi ni taxaw.
Cheikhouna liggéeykat la, man apprécié naa ko, mais nag 3 mètres carrés la yor franchement.
3 mètres carrés la yor.
Waaw, 3 mètres carrés la yor.
D'accord, moom mu ngi lay dégg, moom dina tontu boppam.
Waaw, man rànguwuma, man li ma yor maa ko moom. Képp kuy jaay ko téléphone ku ma yoreel génneel.
Ranguwuma li ma yor, maa ko moom. Te fii bëri na ñuy concurrent tey, buñ génne woon seen carnet yi, barke Sëñ Tuubaa, ñibbi dëkk ba.
D'accord. Bu weesuwee li nga xam ne nag moom moo di inauguration boutique bi, lan mooy li nga xam ne moom moo di mbëbëtu Sohaibou Télécom actuellement ci 2024?
Waaw, actuellement nag fu mu toll nii dañoo tàmbalee décentraliser. Bay ci sa weewu tànk moo tax ñuy tàmbali ne nañ njëkkee fii nga xamante ni mooy Parcelle. Mais actuellement pare nañ pour dem Kaolack, pare nañ pour dem Louga, maanaam kii daal.
Dem ci région yi.
Waaw, pare nañ pour dugg ci région yi. Nañu ñëpp xaar. Képp koo xamante ni tamit da nga pare woon pour jënd te muy képp ku nekk ci banlieue bi, jaratul nga yegg HLM 1, jaratul nga yegg marché HLM. Ñu ngi lay woo fii, mën nga yegg si fii Parcelle unité 10 en face sapeur bi.
D'accord.
Boo fi yegg see, yaakaar naa lépp loo soxla ci téléphone dina fi am.
Ñu ngi lay jaajëfal, Sohaibou.
En tout cas maa ngi leen remercier, waaye tamit mënuma kii te duma sant, dafa am sponsor yoo xamante ni dañ maa gunge. Ku ci mel ni may baas, moom moo jàpp ci baas yi fii, lépp loo fi gis bu décor bu rafet, moom moo ko def. Mathias traiteur, moom lépp loo xamante ni xeetu lekk la, moo ko def. Te pourtant de mënoon nañoo wax ne dañuy liggéey, ma yëkkat sama xaalis fay leen.
Dëgg la.
Mais defuñu ko, dañoo ñëw jàppale ñu ko ci bis bi. Lamp cuuraay mais ngeen di gis, maanaam lépp loo xamante ni xeet gu tey li mu fi indi, man xaw ma ko.
Ndeysaan.
King Makeup ke mi ngi noonu. Laay mbaw Lii ci Tidiane Dabo marché HLM moo ma jox yére bii ma sol, mais Laay Mbaw da baax couture moo ko ñaw.
Thierno.
Parce que ñii ñëpp tey lépp loo xamante ni defal nañ ma ko, dama jàpp ni damay jeune entrepreneur nekk ci dëkk bi di liggéey, bokk ci ñiy jàpp ci développement dëkk bi. Parce que fii nag nañ wax dëgg, bi may ñëw secteur commerce amul kenn koo xamee, maanaam li ma fekkoon mooy ku mel ni ñoom jëli CSB, ñoom xuma da ngay ñëw def publicité télé wala rajo ci xëy jaay.
Yow nga ñëw indi paan ak saabu ak
Dama ñëw indi développement ci métier bi, maanaam ñëw imposer ndaw ñi, ubbil leen seen i bët. Léegi man maa fi commerçant bi nga xamante ni maa njëkk a génn di ànd ak samay employé, di leen yóbbu Dubaï, di leen wan liggéey bi. Kenn ku nekk ma lay wax ne la même ëllëg bis boo demee ba gisatoo ma pour nga mën a demal sa bopp. Maa ko fi njëkk a def, jaay ñeneen jaaykat yëpp tàmbali ko fi. Kon am na benn développement boo xamante ni ñu ngi koy def, lépp ñu ngi ciy soññi ndaw ñi. Tayel jarut ñàkk, bànneex jarul gàcc, àdduna jarul àllaaxira. Loo xaar mu fekk si la ci.
D'accord, tey ñu taxaw ak suñu naataango, moom it daal di jógee ba 2S daal di ñëw, moom it dañ koy bàyyi mu nuyu Big Taf, nuyu nañ la.
Naw xanaa ndax Yàlla tey nga wax ak man correctement quoi, kii du wax ak man correctement.
Hors caméra la, ñu ngi ci cam bi.
Maa ngi lay nuyu di nuyu.
Bàyyi ñu réglé tuuti ci cam.
Waaw, non, garaawul, di nuyu presse bi yëpp. Man xam nga presse en ligne bi moom Yàlla dafa def dafa maa booleeg ñoom ak ñi fi teew yëpp. Donc nag sama teewaay du lenn, xam nga boo nekkee ci milieu, Yàlla def nga am ak ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Mais nit xewle wu yëg la ne la kat damay def sama inauguration, bëgg naa nga jaar fi. Lépp loo mënti jàpp da ngay teew.
Dëgg la.
Waaw, mën nga xat trop waaye da nga ñëw, ndax nit moom bu la fonkee rek yëg ko.
Dëgg la.
Loolu moo waral ma def déplacement ñëw di ko ñaanal Yàlla, Yàlla boutique bi nekk ay boutique boutique. Liggéeykat la, jàmbaar la, quoi qu'on puisse dire, parce que man du ma wax ay waxu bruit de couloir. Waaw, man du ma wax bruit de couloir. Damay jàpp ni commerçant la te képp ku nekk ci secteur d'entreprise moom ngay jaay ak mën ci def, la communication est très importante. Noo ko defee nag yow baax na, parce que pour man xool na stratégie am, xam ne nii la mën a atteindre li nga xam ne moo di cible am, mu def ko.
Dëgg la.
Donc pour man amul lenn lu ma koy critiquer ci côté boobu. Di ko wax ni Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, def ko ay boutique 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 ba lépp luy mëbatam mu mën ko cee am.
D'accord.
Voilà.
Loolu wax ci loolu.
Waaw, moom dañu koy jaajëfal, ndeysaan daa baax, nit ku baax la li ñu naan, mais nag ku ab tibb doy.
Dëgg la.
Bu la suñu borom joxee mbana dalaa séddale loo.
Ndeysaan.
Moom daa baax rek, wax dëgg Yàlla, li muy seede sax wallaay nekkul ci ñun, ci moom la nekk. Parce que lii woyof la. Te ñun lii rek la ñu mën a nit mën a jaay mu saf ñu. Koo mën a doon yorul àdduna ak lu ci biiram, man ci samay tànk laa toog. Mais ak taalibe rek ku ma ko jaay saf.
Macha Allah, ay ci ñu ngi lay jaajëfal.
En tout cas,
Merci beaucoup, di bàyyi la nga daal di dem yeggale ci li nga xam ne moo di activité bi, daal di accueillir say gan.
Waaw.
Ay ca.
Waaw, tamit di remercier ñi nga xamante ni dañoo bàyyi seen lépp lu ñu doon def ñëw fii, ku ci mel ni Jayla, xam nga ni actuellement contrat yi bari na. Mënoon na nekk ci yeneen, mais dafa bàyyi lépp ànd ak ñun. Comme ñoom Ismaïla fii daal, boo limee da ngay jum, mais en tout cas maa ngi kontaan ci ñëpp. Di remercier ñëpp parce que lii rek dafa neex. Boo tuddee artistes yi bàyyi ñeneen day mel ni leneen la. Mais képp koo xamante ni ki jël 100 francs ak ki jël taxi ak ki indi kii, ñëpp kenn lañ ci man.
Dëgg la.
Waaye di sant sama yaay ji nga xamante ni mooy Ajaratu Penda Diop.
Ndeysaan.
Du denc duñu conseil, lépp lu mu xam ci lu baax mu ngi ñu koy wax. Lépp lu ma bëgg a def, soo ko woowee dina la wax ne la nii wala nii wala nangam, boo ko defee moo gën ci yow. Kon kii tamit bàyyiwuñu benn yoon. Mën naa wax ni place bi tey fu mu mën a yegg, loxoom génn ci. Kon bu Sohaibou Télécom avancé, loxoy kii génn ci. Yàlla xam ne ne day jël ay millions moom mii di ma ko jox. Barki Sëñ Tuubaa.
Day jël ay millions di ma ko jox, bokkul nag ci sama liggéey, mi ngi taxaw. Li may jox jotewul ak dara ak sama liggéey, mais day yëkkati ay millions di ma ko jox te mënoon na ko cee bañ a fekk. Kon moom tamit dañu koy jaajëfal, amuñu fayam, di sant ñëpp. Mais tamit di sant soxna Aïda mi nga Aïda Saliou mi nga xamante ni tamit mooy ci la bokk, directeur impôt et domaine, moom tamit mi ngi ci yoon bi di ñëw. Di Fatou Faye tamit ñoo ngi koy sant, mooy borom yaay agro business, moom tamit mi ngi ci yoon bi di ñëw. Mais tamit sunu marin yi tamit di Mame Diarra, Fatou Belel boutique, ñoom ñëpp ñu ngi nii, ñoom ñëpp yegg si nañ, ñu ngi noonu di dugg.
Aïcha, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal.
Aïcha, jaajëf.
Aïcha, merci.
Jaajëf.